Ad darsu assaadisu wal isruun. Lii mooy bindub 26 ci téere bii di al inshaau saxiix, ci xaaj bu njëkk bii di al juzul awwal. Zahabtu maa walidi ila suuq, loon mooy anwaanu darsi. Zahabtu demoon na, maa walidi ànd ak sama wayjur, ila suuq jëm ca marché ba. Dama demoon ca marché ba ànd ak sama baay. Al ibaratu al inshaiyatu wal mufradaat. Ziyaaratu suuqi, visité marché ba, dem ca marché ba seeti ko, moom lay njëkk a wax. Zahabtu demoon na, maa walidi ànd ak sama baay, ila suuqi jëm ca marché ba. Dama demoon ànd ak sama wayjur wu góor dem ca marché ba. Sami'tu dégg naa, dojjatan coow, dojjatan coow, kabiratan lu rëy lool. Dégg naa coow lu rëy rëy, lu bare bari, comme ni nga koy déggee ci marché bi rek. Shahadtu jàkkaarloo na ma, kathiran lu bare bari, minal baa'iina ci ay jaaykat. Gis naa lu bare bari ci ay jaaykat, gis naa jaaykat yu bare bari daal. Kullu waaxidin kenn ku ne, yaaridu dana gaaral, dana exposé, bidaatahu marchandise am. Maanaam jaaykat bu ne wala commerçant bu ne rek day wane li nga xam ne mooy marchandise mi muy jaay. Haza kii yunaadi dana jéebtaane, mooy kuy jënd nangam, nangam bi nangam lay jar, ku soxla nangam, ku laajoon nangam, mooy yunaadi. Wa zaaka kale moom yabiu dana jaay, ka ca des day jaay. Haada ni ñi la ñaar, yatasaawamaani danañu waxaale, ala si'ri ca prix ba. Marché bi moom ku nekk la la yitteel rek, waaye am na ñaar ñoo xam ne moom boo leen fekkee ci marché bi dañuy waxaale, ña ngay waxaale prix. Bu kee di woo ko muy jaay, kee di jaay, am na ñaar ñoo xam ne moom ña ngay waxaale prix te d'accord aguñ. Fi suuqi nekk na ci marché ba, kathirun lu bare bari, minal xammaaliina ci ay yenukat, mooy gaay yi nga xam ne ñooy yenu rek. Nee na ñu bare bari ña nga ca marché ba. Minal xammaaliina ci ay yenukat. Yaxtami dana aaroo, dana làqatu, albaa'iuuna jaaykat yi, taxta qiyamin ci ron ay xayma, min xumaasin yu bàyyikoo ci tise, yu bàyyikoo ci tisi. Maanaam jaaykat yi dañuy nekk ci ron ay xayma yoo xam ne sagar lay doon, tisi. Yaariduuna danañu gaaral, danañu wane, danañu exposé, badaa'iahum seeni marchandise, fi atbaaqin ci ay taabal, mooy ay tegukaay. Wees woon nga tabaqa, mu doon firi étage, étage ca foofa, loolu lañ ci jublu woon. Weesoon nga ko muy firi tegukaay yu téere ca école ba, loolu lañ ci jublu woon. Fii nag tegukaay yi bagaas yi ñuy jaay la, niki ay taabal wala yu demee noonu. Xashabiyatin yu bàyyi ko ci dénk, xashabiyatin ay defukaay wala ay taabal yu bàyyi ko ci dénk. Yabiuuna dana jaay, alxudara légume, ala xtilaafi anwaa'iha ànd ak wuuteeg ay façon. Dañuy jaay ay légume, te légume yi xam nga ne ay façon la yu bare bari yu wuute. Wal faakihata ak fruit, alladidata bi aji neex, dañuy jaay itam fruit bu neex. Tu'radu def na gaaral ak tuyuuru njanaaw ya, fi aqfaasin ci ay kaaf, xashabiyatin yu bàyyi ko ci dénk. Njanaaw yi moom buñ leen di jaay dañ leen di wane, dañ leen di gaarale ci ay kaaf yoo xam ne ci dénk lañ ko defaree. Yeta jammaaw dana dajaloo, almustaruuna way jënd ña. Albaa'iuuna wees nga ko ay yoon, mooy ñiy jaay. Almustaruuna nag mooy ñiy jënd. Xawlal bidaati ca la wër marchandise ma. Ñi nga xam ne ñoo jëndkat yi dañuy dajaloo fa la wër marchandise ma, dañuy wër bagage yi ñuy jaay. Yu saawi muuna danañu waxaale, asxaabaha danañu waxaaleek, asxaabaha seeni borom, dañuy waxaaleek borom bagage yi ñuy jaay, borom marchandise yi. Istaray naa jënd nañu, maa la nga xam ne nax nu ñun bi xaajati nekk nañ ci ak aajowoo ilahi jëm ci moom. Lañu aajowoo woon nga xam ne moo ñu taxoon dem ci marché ba pour jënd ko, jënd nañ ko. Dafa joxe na, dafa jëñ la daan firi wala ba mu waaye fii joxe rek lay firi, fekkee dañ koy jëfandikoo ci wàllu jënd ak jaay. Dafa fay na, abi sama baay, ak sama na njëgg, sama baay moo fay njëgg. Ashuur wal awaatif. Ana la man, ana man la uhibbu duma bëgg, almusaawamata waxaale. Ndar ci dëgg-dëgg waxaale moom taxul mu neex ma, bëgguma ko. Uhibbu dana bëgg rek, albaa'i'a aji jaay as-saadiq ji aji dëggu. Bëgg naa loolu jaaykat bu dëgg boo xam dalay wax la muy jariñ rek, maanaam la muy jar, prix normal rek nga jënd dem sa yoon. Nga xool tamlin tamrin. Bismillahi rahmaani rahim. Nga xool tamarin qawlan aw kitaabatan. In sax ma yeli kam thamanu kiilu Albazinjaan, lan mooy njëgu kilo basante? Albazinjaan mooy basante. 50 mooy 50, 50, xirsan ci piastre, mooy 50 piastre ci xaalis bi tudd piastre, comme ni ngay tuddee CFA wala beneen xaalis, mooy njëgu kilo bi, kilo basante. Ah, hada lii si'run prix la, baahidun bu seer lool. Ah, lii kat prix la boo xam ne seer lool. Kilo basante rek 50 piastre, lool seer na lool. Kam ñaata turid nga bëgg anta dafa nga fay? Ñaata nga bëgg a fay? 30 fanweer, xirsan ci ay piastre. Ah, 30 piastre daal laa mën a fay. Kii nee na ko 50 lay jar, mu ne ko 30 laa mën a fay. Rasu maalihi, capital alalam, 40 mooy 40. Maanaam kii jaay moo ko wax lool. Ki ne ko woon 50, waa ji ne ko fanweer laa ci man, dane ko man 40 laa ko jënde, 40 laa ko jënde ba pare nga bëgg ma jaayee la ko fanweer, loolu perte la de. Moo tax mu ne aturid, ndax da nga bëgg xasaare de sama perte. Ah, kii jënd mooy wax ne addu faaw danaa fay xamsatan juróom bu arbain ak 40, mën na maa fay 45 daal, 45. Yow 50 nga wax, wax naa la 30 nangu, nee nga 40 nga ko jëndee, ma léegi mën naa la ciy tegal 5 ci 40 yooyu, muy 45. Mën naa koo fay ngir teral la, ikraama ngir teral la ka ñeel la. Ah, kii jaay ne ko tayib, kon baax na, ittafaq naa, dëppoo nañu, d'accord nañu.